Àl leen ma seeni nopp, ma xibaar leen li ci yéenekaay yi. Elimaanu jëwriñ yi Ousmane Sonko sakkanal ak yaxanal la woote. Moom kor aana ak xadi bëggul yàq, te yàq sax dafa baaxul. Ba tax bu ñu sukkandikoo ci Le Soleil, 17 mesure la daal di jël ngir wàññi facture état bi jëm ci li muy jëfandikoo ci courant. Dogal yooyu nag, Antenne Quotidien nee na moo ngi ko jël ci bi muy jiite Conseil interministériel sur l'économie d'énergie. Mu xamle fa ni lii di imprimante, réfrigérateur ak téléviseur, moom premier ministre tere na ko ci bureau yi. 24 heures yéene kaay mel ni ku naan moo yey, ndax facture courant bu état bi ci trimestre bu njëkk bu atub 2024 cher na ba jéggi dayoo, ndax àgg na ci 71 milliards. Te loolu nag dara waralu ko lu dul bureau bu nekk bëgg a am frigo boppam, machine à café bu boppam, teleem. Sonko ne loolee nag du yoon. Ba tax Les Échos ne Sonko mu ngi mel ni kuy def calcul ci benn épicerie, ndax nee na ngir yaxanal courant ci bâtiment administratif yi, nañu installé ay imprimante réseau, moo gën bureau bu nekk bëgg am imprimante boppam. Ñu amit ay réfrigérateur, machine à café, micro-ondes yoo xam ni ñëpp a koy bokk. Télé itam, fudul bureau DG ak directeur yi waruñu ko faa am, ak ci espace yi nga xam ni itam nit ñu bari ñoom ñoo fay nekkandoo. Sud Quotidien ñëw ci président Diomaye mi nga xam ni carte blanche la am ngir nag tas Assemblée nationale, ndax Conseil constitutionnel jox na ko seen aval. Ba tax yéenekaay bi ne mandat député 14e législature bi moo ngi ci en sursis. Waaye Direct News moom li muy laaj mooy HCCT ak CESE bi ñu bëgg a tas, ndax commission des lois bi du rejeter projet de loi bu Diomaye bi. Yéenekaay bi di ñu xamal ni boobule commission des lois bu Assemblée nationale, 30 nit ñoom ñoo ci nekk, te 16 waa APR lañu ak ki nga xam ni moo di Moussa Diakhaté, te ñëpp xam position am ci mbir mi. Te kon su boobaa soo moyuwul ñoom 17 yooyu le dañuy rejeter projet de loi bu Diomaye bi, te su loolu amee dina nekk gàcce ci nguuru Diomaye. Babacar Aba Mbaye si lii Quotidien nee na projet de solution HCCT ak CESE politiquement soxorante képp moo ko tax a jóg, ndax dañoo bëgg député Bennoo yi daal di toroxal seen mbokk yoo xam ni ñoom ñoo bokk benn parti. Nee na démarche bi du démarche bu élégant bu ñu ko méngalee ak li nga xam ni moo di république. En tout cas, tey ci samedi bi la commission des lois bi di amal seen réunion. Su ko defee altine bii ñu jëm, bu ñu sukkandikoo ci Les Échos, mooy plénière bi. Aba Mbaye bu Taxawu nee na ñoom seen taxawaay jotewul dara ak bu Bennoo wala bu Pastef, waaye nag sàkku si ñoom ñoo xam ni ñoo bokk benn parti ñu bale wante ci seen biir, loolee xel nanguwu ko. Waaye soxna ba di député bu PUR nee na dinañu jàppale président ngir mu respecter engagement wam. L'Indépendant moom it mi ngi ñuy xibaar ni ñaari convention xaatim nañu ko ci lëkkaloo Sénégal ak Maroc jëm ci secteur bu transport. Amadou Ba mi njiital opposition bi, ci moom la L'Observateur xëy tey. Yéenekaay bi defal ñu révélation ci date bi nga xam ni moom la jàpp ngir lancer parti politique boppam, waaye itam fan la màkkaan bi di nekk ba ci format yi ci am yépp. Yéenekaay bi daal dina ciy dikk. Source a moom ci waa Parti socialiste la xëy. Yéenekaay bi di ñu yëgal seen séminaire bi nga xam ni war nañu koo amal ci week-end bi ñu nekk, ñoom socialiste yi foofee ca maison du parti. Li waral séminaire boobu nag, yéenekaay bi nee na mooy gën a fësal parti bi, wane force politique bi mu am ak leader bi mu doon. Aminata Mbengue Ndiaye diggéen yi dina may doole ndaw ñi ci fi nga xam ni fa la ñuy jëlee ay dogal ngir nag gën leen a may doole. Réew mi Quotidien ñëwaate ci meurtre ak agression yu bari yi nga xam ni moo am ci réew mi. Yéene kaay bi ne looloo waral ba waa police wàcc ci mbedd mi ba teg loxo lu toll ci 401 ci ay doomu aadama. Turbine moom mi ngi ñuy xibaar ni lu doy waar loo xam ni moo xew ca Mbuur, te lépp nag dara waralu ko lu dul immigration clandestine di mbëkk mi, ndax 20 fan a ngi nii lu toll ci 150 ndaw kenn gisu leen. Coowal Woodside ak état bu Sénégal, Libération nee na jeexagul ba tey, ci prolongation kay la ñu nekk, ndax gannaaw renvoi bu njëkk bi, ñoom ñaari parti yi daañu taxaw ci kanamu tribunal 5 fan ci weeru septembre bii ñu jëm. Tàggat yaram la ñuy jeexale ak lu soxal éliminatoire CAN 2025 ci match yi nga xam ni moo war a dox ci diggante Sénégal Burkina Faso ak Sénégal Burundi. Tribune Sport ne Aliou Cissé woo na 20 joueur ak 6, mu bokk ci Sadio Mané ak ku bees di El Hadji Malick Diouf. Fi la ñu daan koy li ci yéenekaay yi, ma dew leen seeni nopp ba ëllëg ak jàmm ci Nassirou TV. Jërë ngeen jëf.